Asalaamaaleykum yéen waa Ndiayène Parba, man Demba Aram Ndiaye maa ñëwaat ci yóbbulu ngoon si di wax na daal àddina ci boppam, doomu aadama dafa war a doylu, waaye dafa war a ànd ak ngëm. Li tax mu di ko wax mooy dafa am benn waay bu mel ni Baaba rek. Dama ñëwaat ci Baaba Sylla rek tey. Moom nag Yàlla dafa def mu nekk bay ginaar. Yàlla betee ki xeewal mu am ay ganaar yu bari. Waxuma la marché ba, waaye luuma yépp da koy wër, luuma barke ji, luuma daara, luuma dooji, fu luuma am rek Baaba Sylla takk ay ganaaram dem di jaayi. Yàlla defal ko ci sutura, mu ciy dépense, di ci faj ay soxlaam, di ko def, di ko def, di ko def ba am benn jamono rek oppi ganaar yi dugg ci réew mi. Baaba jaaxle lool, lu nekk def na ko, dem na ci vétérinaire bi, lu mu xamoon lu ne def na ko, ganaar yi di dee par benn par benn. Opp si ganaar yi métti lool, Baaba jaaxle lool. Saa yu xëyee daal dana nàkk ñaar wala ñetti ganaar dee, ganaar yi di dee, ganaar yi di dee, ba mujj gi Baaba Yàlla dénk ko lu may benn ginaar. Waaye benn ginaar boobu nag Yàlla da ko ci ubbil wërsëg. Li tax ma ne Yàlla da ko ci ubbil wërsëg mooy ginaar googu daal saa yu xëyee rek day nen. Waaye daal nen bi muy nen, nen bu doy waar, day rafet taaru ba jige ba fu mu taxaw ak nen bi, bu dee luuma la, bu dee ci marché bi du taxaw. Dañuy xëccoo nen bi, ñii di ko jëndee 1000, ñii di ko jëndee 2000 ba 3000 sax Baaba daf koy jaayee benn nen boobu. Di ko def, di ko def, di ko def ba benn bés rek am ku ko woo ba mu ñëw, mu ne ko: "Yow mii daal dama laa bëgg a xalaatal, parce que seen nen bii rafet na, saa yoo xëyee dépense yi, waaye man damaa gis lu gën lii." Baaba na ko: "Ah?" Mu ne ko: "Waaw waaw." Mbokk yi, ku bëgg a xam Baaba ak conseiller boobu fu ñuy mujj ak ganaaram googu, maa ngi lay jox dig daje suba incha Allah ci ëttu Ndiayène Parba. Jox na àddina nit ki nay teylu, nay def ndànk gannaaw ba mu doyloo. Kon nag ba suba incha Allah ngeen xam fan lay Baaba Sylla di mujjee ak conseiller boobu ak ganaaram googu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.